Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi seetaan People 221, ñu ngi leen nuyu te leen ziar bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp. Seen mbokk la, Xaadim Bamba Lo. Mbokk yi, mbiri sëñ Modou Lo Ngabou yooyu ci laa bëgg a wax, def ci ay leeral yoo xamante ne bii maanaam day ubbi boppi nit ñi. Man ni nga xamee sama bopp noonu la ci ubbeekoo, donte sax am na loo xamante ne dañ koy bàyyi ak jamono dina ko leeral. Mbokk yi, sëriñ bu baax bi, li ko dal lépp pexem seytaane la ak ay noon yoo xamante ne bii maanaam dañ koo noonoo. Ngir lan? Ngir melokaan yi nga xam ne suñu borom def na ko, góorgóorlu bi muy góorgóorlu ak mbooloo mi nga xam ne topp nañ ko, tax loolu indi maanaam ak mbañeel ci seen xol, tax ñu fexeel ko lii. Lii luñ fexe la, ay pexe la yoo xam ne dañ ko planifié, waajal ko ay weer, maanaam gasal ko ay kàmbu ba sërxal ko ci. Mu doon lu ñaaw loo xam ne kenn rafetlu ko. Kenn koo xamante ne bii sa xol ak mbaax mi ngi ci wala yërmaane mi ngi ci, lii nii loo ñaaw la lool. Ndax mbokk yi, sëñ Modou Lo Ngabou ba mu juddoo ba léegi ndax deful lu baax? Koo xam ne yaa ngi ak daara joo xamante ne bii 300 donga ña nga fa. Koor gi weesu nag am na ñu fa mokkale alxuraan tari ko. Ñaata nit ñoo jaar ci loxoom mu defar leen? Moo tax sëñ Mbàkke Soxna Lo li mu waxoon lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi boo dee ànd ak ñoom, loo rotle loo rotle rek mën nañ koo for jox la ba mu des sa jëmm. Nee na sa jëmm boo ko rotlee ci sa kaw la ñuy jaar jàll. Tey loolu moo ko dal. Ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñoo ko def lii ñu ko def nii, dañoo xam ne moom ci jëm boppam maam yeewute gi mu war a am moom amu ko. Maanaam ubbeeku gi mu war a am ci wàllu adduna amu ko. Ne sama classe gii bu fekkoonte ne bii lii xewoon na ci ñoom nga bëgg leen ko def, du sotti, du sotti. Boo dee ma da ngay ñëw sa kër, sama kër, samay mbokk nga fay fekk wala samay taalibe yi nga xamante ne bii ñoom maanaam moom gëm nañ ma gëm gu wér, wala gendarmerie ñëw taaj nit ki di ko filmer ak di exagérer, maanaam di yuuxu, di ko yuuxu mel ne koo xamante ne bi yow maanaam daal, maanaam loolu moo lay xamal ne ñii mosuñoo gëm kii. Nit bu fekkente ne bii maanaam yëg mas ngaa yëg ci moom yàlla dara, maanaam dama ne la même bu moyoon sax, boo ko fekkoon muy mooy sax, am na loo xamante ne bi yow di nga ko jomb. Ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñoo jóg ngir yàq gor ñi ak nit ñu baax ñi, di leen sosal, di leen tuumaal, rikki waaye nañ noppi, nañ noppalu. Yuriduuna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim, waaye nag wallaahu mutimmu nuurihi. Maanaam bëgg nañoo maanaam fay maanaam leer suñu borom, waaye nag yàlla moom mbiram moo ko yoral boppam. Sëñ Modou Lo de, képp koo xam ne dem nga ci këram gee, di nga xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa ngi nii. Loolu mooy li njëkk, di nga xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa ngi nii. Boo duggee ca saalam ya, da nga xam ne ku bëgg xaside yaa ngi nii, ku bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa ci xaside yi mi ngi nii. Lu dàqonteeg nag li nga xamante ne bii moom la ñenn ñi di wax naan ay daan wax lii diw ak daan wax lii diw, ñooñu noonu loola buñ ko waxee dañ leen war a wax, war a fekk fañ nekk wax ak ñoom. Yow di nga ne sëñ Tuubaa nga bëgg, sëñ Tuubaa nga gëm, sëñ Tuubaa nga yaakaar, nekk ci ab sëriñ mu di la sikkalal ay sëti sëñ Tuubaa yoo xamante ne bii ñu tegu ci yoon lañ ba ñëpp xam ko, ngay ànd ak moom ca loola, ba pare wëlbati ko bàyyi ba tey nga wëlbati ko di ko waxaat. Loolu dafa yéenewul maanaa. Wax bu dofee nopp yi koy dégg day nite. Te it wax naa ko, nee naa leen lii nga xamante ne bii maam ñoom def nañ ko, buñ jàppee ne moo dëppoo ak diine itam dëppoo wut ak diine. Ndax diine li mu santaane mooy képp koo xamante ne bii def na ñaawteef, maanaam nañ ko suturaal. Loolu di diine santaane. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax maanaam nit ñëw na ne ko damaa njaaloo, mu ne ko ndax mënoo ko woon a nëbb. Nga xam ne maanaam même bu fekkonte ne bi nit ki dafa def loo xam ne ak yàlla moo ci war, nga xam ne dañ ko war a teg ab daan ci ma atte, dañ ko war a atte. L'islam daf laa tànn loo yow ndax da nga koy wax attekat bi mu atte ko wala da ngay bàyyi yow moom. Kii nag moom ci ay wax yoo xamante ne bii ay nit ñoo ko créé, ñoo ko ci joo, ut jigéen indi ko këram di manipuler jigéen gi, di ko manipuler moom tamit ba lii xew. Ñu toog naan nangami audio la, nangami audio yooyu xanaa amul nangami tontu. Ndaw si bi mu daan wax ak moom daana ko tontu.
Ñun xam nañ bu wér a wér a wér a wér ne ndaw si daana ko tontu. Lan ko daan tontu ñoom, lan moo tax génne wuñ ko? Ñu indi ndaw si mu taxaw ci kanamam di welli welli. Dama ne mbokk yi, suñ borom yonent bi saasaam nee na woon man satara musliman satarahu llaahu yawmal xiyaama. Lan moo tey ñoom ñu jëfee ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jooji? Ndax ñoom sax ñoom ñoo war a jox sëñ Modou Lo Ngabou leçon de morale? Ndax Moustapha Diakhaté mi doon wax, ndax moom moo war a joxe, moom moo war a joxe, maanaam moom moo war a digle wala moom moo war a tere, wala yoonu murid sax moom moo ci am benn baat boo xamante ni dinaan nañ dem tas daara wala yu demee noonu, daara tas ko day noonu. Loolu nag mooy seen objectif. Seen objectif mooy donga ya nga xam ne am na ko ak daara ya nga xam ne am na ko ak organisation bi nga xam ne organisé na ko, ñu fas yéene maanaam loolu noonu dakk. Jamono jii nag maanaam nit ñi maanaam dañoo xàmmewul sax far benn yoon, xàmmewuñu. Li nga xàmmewuñ mooy maanaam digal ak ki lay digal ak ki lay dugal, dañ koo xàmmewul ñoom ñaar, dañ koo xàmmewul ñoom ñaar. Te sëriñ su baree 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 bare bëgguñu maanaam nit koo xam ne dafa tegu ci aw yoon. Man maa ko wax, sëriñ su baree bare ñoo xam ne dañuy woote woo ak sëriñ, bëgguñu ku leen gën a tegu ci aw yoon, bëgguñu ko. Ndax lan? Ndax maanaam gàcce gi ñu nekk ñoom, buñ gisee koo xam ne dafa tegu ci aw yoon, gàcce gi ñu nekk ñoom day feeñ. Moo tax nag képp koo xam ne gis nañ la nga tegu ci aw yoon, lu ñu mën ci gàllankoor la, da la gàllankoor. Waaye Yàlla kenn moomu ko, sëriñ bi itam kenn moomu ko, kenn gënu koo gëm kenn tam. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Modou Lo nag boo fa demee tey jii, boo fa demoon tey jii, di nga fa fekk taalibe yoo xamante ni tey lañ gën a gëm. Man bi ma fa demee day naa fa ak ay délégation yoo xam ne ci ay Mbàkke Mbàkke lañ jóge, yu mag a mag, ay kilifa yu mag. Am na ci ñoo xam ne sax mosuñu koo gis, am na ci ñoo xam ne mosuñu koo gis. Ña ngi fay yebal seeni délégation di ñëw di ko dëfal ak di ko wax ne ko maanaam lii nii wàcc ko ci ginnaaw te dem, ndax Yàlla xarit ba lay musibaal. Noonu la ko suñu Musaa Ka waxee, ngir daa jaay ko mbaa tamit kamay baal. Nattu jullit day yokk ay maqaamaam mbaa muy sippi ñaawteef bisu xiyaama. Nattoo di kerkeraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xeeru lan biyaa yi. Noonu loolu suñu Musaa Ka wax. Moo tax nag wax dëgg Yàlla ñun de naqarul nañ ko en tant que mbokkom ci pas-pas, muy mbokkam ci doon ay taalibe Sëñ Tuubaa, waaye naqarul nañ ko tam en tant que mbokkam ci deret, ci deret, ndax man mbokkam laa wax dëgg Yàlla. Donte nag man démb laa fa mas a dem de, waaw, teewul nag ma xam ay mbiram moom, teewul ma xam ay mbiram, ndax ñi ma jaxasool dañoo jaxasoo ak moom lool sax, waaw. Li wétte woon mooy man daal sama bopp ubbeeku na ci, te bëgg naa tam bopp ñëpp ubbeeku ci ay taalibeem ya nga xam ne moom la amoon. Man de su ma doon ñoom, li may def mooy def ay délégation dem ca moom, feddalil ko sama njébbal ak sama taalibe, fas yéene lu ma liggéey incha Allah jox ko mu def ci daara ji ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax fii dara yàquwu fi, fii dara yàquwu fi. Te it ñu bàyyi xel ci menn mbir. Gis nga ñi nga xamante ne bi dañoo fas yéene tasaare ak mbon, dañoo tasaare ak mbon, dañoo bëgg fas yéene tasaare ak mbon. Am na lu leen suñ boom dikk, muy azabun alim, muy mbugal mu tara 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 tar moom la leen dikk. Tey la ci mujj ga la wax mooy xam Yàlla xam na loo xam ne yéen xamu leen ko. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay diviser vidéo yi ak sax di def ay montage yoo xamante ne bii maanaam ay kàcc la, ko xam ne ku ko gis sax reetaan da lay jàpp, maanaam loolu teg leen ko ci suuf. Kii mënu leen ci moom dara tey ba ëllëg, maa la wax lii. Li mu nekk tey lay gën a dox, ndax liggéey Sëñ Tuubaa ci la nekk, gëm Sëñ Tuubaa ci la nekk, wóolu Sëñ Tuubaa ci la nekk, wane yoon wa nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa tegoon tànkam fa la nekk, ci la nekk ba lii fekk ko ci. Lenn nag dafa am, lenn dafa am, maanaam Sëñ Musaa Ka dafa wax ne sarti sëriñ jajj ba jooy tànk tënkam ba, jàng ak julleeg bay joxe ngir yónneen ba. Sëriñ bu def yii aw siraatal mustaqim, bu ko deful yaa nga ne yaa nga ca ñal yene xiim. Daan ne la Yàlla naan la wa in yaraw sabila ci Alxuraan, kuy seen ne xarnu bii la, ku woote yoonu jub ñu daal di fuuyu, ku woote yoonu beew ñu daal di xuuyu. Loolu mooy la am. Sëñ bi yoonu njub la woote, moo tax ñu koy fexeel fexeel ko yoonu njub.
Yoonu tegu ci siraatal mustaqim, yoonu bëgg Sëñ Tuubaa, yoonu jaamu Yàlla moom la woote. Moo tax ñu koy fexeel ko. Waaye nag ni ma ko waxoon rek, yuriiduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim, waaye nag wallaahu mutimmu nuurihi. Lu mën di xew, suñ borom moom mi ngi gis te du nit. Man nag wax dëgg Yàlla, li may wax nii rag man bëgguma ko ma ci gërëm, ragaluma ko ma ci mere. Waaw, man moom, man personnellement, sama gis-gis mooy man su ma ko fekkoon ci kaw jigéen dama koy défendre, ndax mi ngi liggéey loo xam ne man defuma ko. Man mi ngi jàngale alquraanul karim, gone yi di ko mokkal, te yonent ba sax dana xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Léegi tege tam Sëñ Tuubaa wax ne wa haysuma yubasmil sabi fi maktabin yaktulu ali bara maanaam baraatun min naarihi, yaktulu alayhi li walidayhi wa liman yuallimu baraatun min naarihi la wax. Saa bu xale bi ne bismi baasin mim, bu ko waxee ci àlluwa, suñ borom goreel na ka koy jàngal ak ñaari waajuram ci sawara. Sëñ Tuubaa moo ko bind. Waaw, man awma lu ma koy toppee. Man bu amee lu muy tuub na ko tuubal Yàlla, te ñun ñëpp tam position boobu la ñu war a am. Ñoo ngi jégalu baax a baax bu fekkee kàddu yi am na lu ci dënk, ñu ngi koy jégalu, ñu ngi koy jégalu bu baax. Bu fekkee am na lu ci jub tam, ñun lu baax dong lañ bugg. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.